عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi tedd, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Ñu bëgg a waxtaanee ak yéen ci ñaari mbir ci saar wi nga xam si moo gën a màgg ci Alxuraan, muy Faatihatul Kitaab. Waaw, ñu bari mokkal nañu, macha Allah. Waaw, ñu bëgg ci waxtaanee ñaari anam, muy anamu mucc ak anamu mos. Ndax jamono ñaari koo gis rek muy dem wala muy ñëw, ñaari yooyu lay lijjanti, mucc wala mos. La ci li ñu ci war a jiital nag mooy mucc. Ndax sama waajur góor may faral di wax ni dana war a jiital lu ñu musal, doog a wut lu ñu mosal. Ko defee dana mën a mucc, dana mën a mos, dana mën a mosale, incha Allah taala. Waaw, biñ ci njëkk mooy mucc, muy Fatiha bu jaxasoo wa in yakaadu, maanaam juróom-ñaari aaya Fatiha, aaya boo def nga def wa in yakaadu lasina kafaru la yasliquunaka ba ci lil xaalamina, mu ngi ci sóoratul xalam, mun wal xalam, ci ñaari aaya yi mujj. Boo defee alhamdulillahi rabbil alamin, def wa in yaakaadu ba mu jeex, arrahmaan arrahim, def wa in yaakaadu ba mu jeex, ba juróom-ñaari ay mat. Boo ko mënee def benn baax na, boo ko mënee def juróom-ñaar baax na. Nga boole ko ak reenu ngeer ay juróom-ñaari xara sawar ak tuuti xorom. Waaw, di ci sangu, nga ciy sangu guddi nag moo ci gën, koy sangu lu mat juróom-ñaari fan. Nga wutaat ci beneen, waaye boobu doo am xorom bi moom, danga ciy def reenu ngeer ak tuuti këriñ. Bu ko defee nga def ko ndomb, daal koy takk, incha Allah. Moom bu dee cat moom suñu borom mën na cee musal bu baax a baax, bu nekkoon ci itam mën naa deñ. Waaw, beneen bi ci des itam mën ngaa def ba tey boo xam dalay mosal, maanaam xéwal daal, am xéwal, da ngay def Faatiha ba tey, aaya bu ne nga def ci alam nasrah, alhamdulilah, nga def alam nasrah laka sadrak ba way laa bi ko far xëbb ba mu jeex. Bu ko defee nga wut xobi wasu sor. Waaw, xobi boo mënee dem ca garab gu baax na, bu fekkee jàppandu tam nga jënd ko ci ñu koy jaay. Bu ko defee boobu nag li ci baax mooy nga def fa juróom-ñaari yoon, maanaam Faatiha bay alam nasrah juróom-ñaari yoon lay doon. Bu ko defee nga def ci xobi wasu sor. Bu ko defee nga def ci parfum bu neex nag, maanaam parfum sikki sax moo ci gën a baax. Def comme xam du ko sangoo juróom-ñaari fan, mën na koo sangoo suba teel wala nga sangoo ko digg bëccëg. Waaw, bu ko defee daal incha Allah, boo defee bee ba noppi ba sa yaram set, bu dee wàllum cat la, bu fekkee dafa rax ay rab ak ay liggéey ak ay wàllu def-def yooyu moom bi ngay def, maanaam da nga bind faate ñett.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.